للمصطفى نويت ما يجدد سنته الخرا وإني أحمد.
Sëñ ñaan xarit la woon ci Seexi Ibra Faal, baabul muridina kileey aboori jaal. Sëñ ñaan xarit la woon ci Seexi Ibra Faal, baabul muridina kileey aboori jaal. Sëñ ñaan xarit la woon ci Seexi Ibra Faal,
Njabootu sëñ ñaan Jóob.
Baabul muridina kileey aboori jaal.
Mu bàyyi ko kër sëñ Ba. Waaw, siyaare sëriñ bi. Nga amoon kàddu yu ñu fi doon jibal si. Dafa mel ni ay ndaw sax ñëwoon nañ fa. Ay ndaw ñëwoon nañ fi si fan yii rek, yoo xam ne foofa lañ bàyyi ko woon ci ndigalul jëwriñ ji. Ñëwoon fi am doon siyaare sëriñ bi ak doon ko jottali yéene ju ñu amoon si liggéey boo xam ne ñi ngi ko doon taxawu si bisub sëriñ ñaan bi nga xam ne dañ koy dëgmal. Waaw, ñu amoon bis boo xam ne bii nag dañ koo tudde woon maam Cheikh Ibrahima Fall, muy bis boo xam ne dañ see bëgg a dellu Cheikh Ibra, dañ see bëgg a feddali bokk gi ak taalibe gi ak li nga xam ne ñoom seqoon nañ ko si kër Sëñ Tuubaa, daa ko jëflante te dara mosu see ñaaw, dara mosu see xajam. Waaw, seen ginnaaw it ñi ñu fi bàyyi woon doon ko taxawu di ko rafetal ba mu egsi si ñoom ñii nag, ñu war koo taxawu nag ñoom it ba bàyyi ko fi nga xam ne fii fa la ko mag ñi yóbbu woon, wala ñu jële ko fa yóbbu ko feneen fu ko gën a sori. Yéene jooju ak xalaat boobu ak pas-pas boobu yi ak xam ni lépp nag noo ko bokk te cërub Cheikh Ibra Fall ñu nangul ko ko, xam ko ko te jox ko ko, moo taxoon nu tànn bis bii nga xam ne moom la nu tànn. Dafa mel ne buñ nee ëllëg la ñaan gi, benn fan bi jëkk ci weer wi, ñu tànn ko daal jagleel ko daal maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, mooy daal sa bis la loolu. Waaw, bis boobu daal ku bokk ci kër sëñ ñaan Jóob moom ñoom dañoo taxaw ne bis boobu yi dañ ko jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, njukkale ko maam Cheikh Ibra Fall, feddali ci kóllëre gi ak taalibe gi ak liggéey bi nga xam ne seqoon nañ ko te lépp rafet, ñu feddali ci yooyu yëpp nag. Waaw, ak jaxasewaat bokk gi bu baax, ñu jaxasoowaat xamante bi am, ndax njaboot gi moom ñëpp dañoo war a booloo nekk benn, ndax noo bokk lu nu bëgg, noo bokk nu koy wute. Loolu moo doon sababu ndaw yi fi ñëwoon keroo, nga xam ne daanaka doyoon na sax, waaye ñoom ñii nag di seeni kilifa, ñoom it nag ñu jógaat ci ndigalul nag seen kilifa, jógaat ñëwaat ci sëriñ bi ngir fàttaliwaat ko bis bi ak xamal ko ne daal lépp daal Cheikh Ibra Fall lañ ko delloo. Waaw, bis bi la boo xam ne bii daal Cheikh Ibra Fall lañ ko tuddee, moom lañ ci njukkal, fas yéene dolli ko si bis boobu. Waaw, si digganteem ak sëriñ ñaan ak digganteem ak sëñ Tuubaa ak njabootu sëñ Tuubaa gépp rek. Loolu daal moo doon seeni tànk Fall. Xam naa lu si des rek si man lay dese xaa. Waaw, sëñ Ibrahima, bu desee nga mottali ko rek.
Est-ce que lépp Na yaaram Fall.
Waaw, kon waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi siyaare sëriñ bi, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, di ko nuyu ci turu sëriñ Moustapha mi xalifab sëriñ ñaan, di sàkku ci moom it mu ñaanalal nu ko mu yàgg fi lool te wér, di jottali ab nuyoom akub siyaaram bi ni ñëw léegi fa moom lañ bàyyi ko. Mu ne ñu bu ngeen demee nee leen sëriñ bi maa ngi koy siyaare te di ko ñaanal xalifaam gi yàgg lool te lim ci yéene lépp mu def ci lu kawe njortam, te ngeen wax ko ne ko maa ngi feddali la doxoon diggante sëriñ ñaan ak Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine ci sama digganteeg moom, ndax démb la woon tey soog a ñëw, tey lépp rafetoon na. Kon loolu sax sabab la ci njaboot gi bi ñu dajee xalaat bis bi kan lañ ko war a darajaale, xel yépp dem ci Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine ngir yu baree bari. Kóllëre ga doxoon digganteem ak sëñ ñaan ca la bokk, waaye it nag nangu gun nangu ne Cheikh Ibrahima Fall mooy Babul Mouridine, te buntu bu ne ku jëm ci aw ku jëm ci ak kër ca buntu ba ngay jaare, loolu bokk na ci sabab yi. Ah, doy gu leen doxinu Cheikh Ibra doy it aku meloom bokk na ci li leen fàbbi, li leen neex ba lépp lu ñuy yëngu duñ ca desal ginnaaw Cheikh Ibra, ca dañ ko cey jiital. Rawatina bis bii nga xam ne bisub sëriñ ñaan la, di bisub fàttaliku, di bisub ñaan, di bisub xéewal.
Waaye xel yëpp maase ci ne kat Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, ndax at yee weesu njabootuk sëñ bi lañ ko doon tudde. Waaye nag biñ demee ba agsi ci njaboot gi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Touba, ñu xalaat ne lépp lu ci waay def ci Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine nga ko war a tàmbalee. Kon moo tax ñu tàmbalee ko ci moom, di ñaan it sun borom yàggal fi kilifa gi bu baax a baax, di ko wax ne it njaboot gi yëpp ñi ngi bég ci lii, ñi ngi bég ci li amal gi njaboot gi taxawal bis bi te di ci tudd Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Mu mel ne kon sëriñ bi nee na mi ngi lay siyaare bu baax. Yaram bi sax moo xaw ki, waaye amoon na yéene ñëwal boppam boobu ba léegi ngir siyaare si la, ndokkeel la, ñaanal la jataay bi yàgg, sàkku ci yow it nga ñaanal ko. Waaw, kon nee na woon ñu jotal la kàddu yooyu. Kon njaboot gaa ngi nii ci sa kanam, lenn ci ñoom ñëw ñëwaaleel leneen ci njaboot gi ñi teewut, ñëw it ci turu xalifa bi Serigne Moustapha ngir waatul bu yoo tamit abwaabiha. Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine Fall yaaram, lépp lu ci waay di taxawal dafa war a ñëw ba ci yow, diisoo ceeg yow, sàkku ci sa ndigal, sàkku ci sa ñaan. Loolu moo waral tànk yi, tànk yi siyaare la. Njaboot gi yëpp yi ñu ngi lay siyaare, di ñaan nga yàgg fi lool, te ñuy sàkku ci yow it nga ñaanal leen ba ndono li nga xam ne seen maam moom la fi bàyyi woon, muy liggéeyal borom Touba ak alxuraan ak ne ci lu baax, sax ci ndigal, bàyyi tere, nga xam ne loola lañ doon sàmm ba agsi ci ñoom. Ñuy sàkku nga ñaanal leen loola gën a sax, te nga ñaanal leen Yàlla buñ mujjee puso bi mu réer mukk. Fall yaaram, yaakaar nañ ko fi te xam nañ ne mi ngi bu baax a baax. Noonu la demee. Njaboot gaa ngi nii yëpp ci sa kanam, ñëw ngir sàkku si ndigal ci bis bi, waaye ñëw ngir sàkku si ñaan ci bis bi. Bis bi it màggal gi ci boppam 2 fan ci weeru février lay doon incha allahu. Waaye bis bi nga xam ne moom lañ darajaale Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine mooy 1 fanu février ci guddi gi incha allahu. Kon loolu lañ ne woon nañ ñëw jotal si la ko. Lu ci dëng xam naa ci nun ñi doon wax la, waaye mbooloo min àndal ak kilifa gën jóge lépp mate woon na fa ñoom.
Sëñ Ibrahima, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu bu baax, di jiital si nuyoo bi Cheikh Amadou Moussa mi nga xam ne mooy jëwriñu kër gi, te yabal leen fii ngeen ñëw fi kanamu sëriñ bi, jottali ko kàddu yu rafet yu sell yooyu nga xam ne kàddu yu ko dugg la. Nee na mi ngi siy bég lool, xolam sedd na si lool. Ne moom la doon wax léegi, nee na xolam sedd na si kàddu yi. Nee na seen jotaay bii si kanam sedd na si. Waaw, ndax noonu nga ko waxee rek, diggante bi moom démb la woon. Waaw, diggante Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Ñaan Diop. Nu xam ni noonu nga wax ni ñëpp yàgg nañ ko nangul Babul Mouridine, waaye rawatina Serigne Ñaan Diop. Daa mel ne doxinu wii rek moo nekk foofee, doxinu wenn rek la, mooy kennal Sëñ Tuubaa, bëgg ko ba yemalewuñ kook dara ak di ko ñaq rek te Yàlla tax. Loolu yi nag moom dong moo fi nekk. Waaw, kóllëre googee nag mag ñi sàmm nañ ko ba mu egsi fii. Waaye bi mu egseet, yéen it lii ngeen taxawal tey si njiitul Cheikh Modou Moussa wane na ni mag ñi de lanu fi jëmbatoon dara dara nax sayu si. Waaw, lépp dellu na fa mu newoon. Ndax bu ngeen tànnee bis boobu ne wax ni yoon wi moom ku siy jëm da ngay jaar sa bunt ba, te Cheikh Fall mooy bunt bi, ngeen jagleel ko bis boobu. Loolu ak dolliku la bu baax a baax, ndax ku teew sa bis ba da nga si dolliku si xam diggante Serigne Ñaan ak Cheikh Ibra, ak diggante ñoom ñooñi ak Sëñ Tuubaa, ak seen diggante ak seen bokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ jamonoon teel. Loolu dong nag la ab taalibe di wut, moom lay sàkku, ndax loolu rek mooy ak dolliku. Sëñ bi nee na bég na si lool. Waaw, mi ngi koy fanoo nag bu soobee Yàlla, incha allahu dana si taxaw taxawaay yi mu si war a taxaw, ndax bisama. Waaw, loolu bisu boppama. Nee na ngeen nuyul ko Cheikh Amadou Moussa te santal ko ko bu baax, te gërëmal ko ko, te jotalil ko ay ñaanam, sama borom woyofal aw yaramam ba nu mu ko bëgg rek mu amee ko noona, barke Cheikh Ibrahima Fall. Yéen ñi nga xam ne yéen a jóg dox tànk yii yi rafet yii yi, sama borom kattanal leen te wéral leen, defal leen xéewal yu ne gàññi, ba waxtu wu ne nu ko sëriñ bi bëggee rek ngeen jekkoo ko na ma ne ko ni ko sëriñ bi bëggee di ko ni defee, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, ñooñu dabaatal ñëpp ak ñaanit nee leen daal sëriñ baa ngi leen di ñaanal Yàlla sama borom jàppandal leen lépp rek luy tax ba nu mën a jekku ndigalu sëriñ bi rek, ndax loolu dong nu indi bàyyi nu fi muy jëfe ndigalu sëriñ bi. Yàlla sëriñ bi dimbale nu ba nu amee ko nuñ ko bëggee, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, xam naa loolu moom ñor na sëñ bi lool. Waaw, te bëgg na si lool. Waaw, mi ngi leen di sant bu baax. Waaw, jërëjëf Diop. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf, jërëjëf Diop.
Jërëjëf Diop, jërëjëf.
Sëñ ñaan xarit la woon ci Seexi Ibra Faal, baabul muridina kileey aboori jaal. Sëñ ñaan xarit la woon ci Seexi Ibra Faal, baabul muridina kileey aboori jaal. Sëñ ñaan xarit la woon ci Seexi Ibra Faal, baabul muridina kileey aboori jaal. Sëñ ñaan xarit la woon ci Seex Ibra Faal, baabul muridina kileey aboori jaal. Li xew ci seen diggante day lu biireem, saam xel dajul di ko fesal cib téereem. Doy nañu xam ni seexi ñaan moo ko dogal, këram gu mujj seere saa ngi tuutiwul. Seex Ibra Faali daana wax yoonu murit, su ma ci doon def kenn muy sama xarit, sëñ ñaan la ngir jikkoom yu tedd yi mu yor, te boole kook pasee bu wér muy li ma ñor. Seex Ibra Faal Jóob mii di doomi sëñ ñaan, moom la ko tuddee, yal na raw bépp safaan. Seex Ibra Faal Jóob mii di doomi sëñ ñaan, moom la ko tuddee, yal na raw bépp safaan. Amoon na benn taalu bépp Seex Ibra Faal bun masa wan ci ay nelawa boori jaal, muy tudd Yàlla fekk man ca xabru yaa, ba bët setee ñu tàgg sëñ ñaan donga yaa. Muy tudd Yàlla fekk man ca xabru ya, ba bët setee ñu tàgg sëñ ñaan donga yam. Fa mu gisoon Seex Ibra Faal ci ay nelaw, mooy barabub sëñ ñaan ba tey bul sikk yow. Cib tënk daal sëñ ñaan xaritum ñépp woon, fu waaju baax di baaxe rek soppeema woon. Ku lim da ngay juum baa nga am ñoo fàttem, kuy lim xariti seexi ñaan du sottim. Jikkoy sëriñ ñaan yaa ngi nii ma wax la kom, ngir yow mi bëgg a raw samaas ga toppi kom. Da doon jullit bu wér bu sax ci jaamum bur Yàlla mi ba xëy ca dégg maamum, te bëgg loolit seexinal xadiimi di ko liggéeyali liggéey yu yéeme.
للمصطفى نويت ما يجدد سنته.